Mbokk yi, nuyu nañ leen. Tey jii nag ñi ngi ànd ak kuréel gii di Ànd Sàmm Wormay Touba. Tey nag ñu ñëw fii ci diwaanu Guédé. Maire bii ngeen di gis nag, ñu jàppe ko yàmbaa ju bari. Fii nag di dëkkuwaayam, lu bari ci yàmbaa ji fi la ko dencoon. Mu ànd ak mbokki Baay Faal yi nag, ñu ñëwoon ci kër gi di xool fi mu denc yàmbaa ji ngir ñu mën cee teg loxo. Def nañ fa ab diir bu xaw a kii nag, ñu ciy doog a mën a xam lu bari. Lii nii ngeen di gis moom lañ ko jàppe woon, waaye nag lu mat 10 kilo mi ngi woon ci biir néeg bi mu denc, waaye nanguwu ko woon a wane. Waaye nag bi mbokk yi waxtaanee ak moom ba indi ko ci kër gi, fexe nañ ba mu wane fi yàmbaa ji nekk. Xam naa ci kanam tuuti rek ñu ànd ak yéen ci image.
Daa am fu mu newoon, dañ cee dagge lii nga xam naa pour libérer ji. Léegi li des moom lañ soxla bala ñu jaxase fii di jëlal suñu bopp, ndax li xam na li mu doon, gis nañ ni ko daggee naa da ko doon dagg moom ngir libérer ji ñooñu xam naa. Léegi nag li des ñu bëgg nga génne ñu ko, ñu jël ko dem xool fi arrangé lépp daal, sinon jaxase fii la ñu bañ ak leneen. Wax arrière noonu rek doon comme kilifa la wax. Voilà, lépp nag laa soxla nag, waxuma ci génn ci bàyyi noonu, xam nga li nga dañ ko wax. Voilà, léegi bii daa des ba tey.
Waaw, dagg bi.
Aussi bii ndànk ndànk, aussi bii dafa mel ni dafa xaw a bari moom it bi mu àndaloon. Waaw, léegi day des foofu instant bi déedéet bokkut ak bii, bii daa bokkut. Lépp laa bëgg mu génn rek yaay booy ci dal, ndax mag nga te kilifa nga am déet.
Xam nga boo xoolee bi ma la wàccee
kenn ñëw fii wala benn débordement moo waral loolu, dégg nga. Bii bokkul ak bii fi nga ko jëlee. Xam ko mooy ni ma waxee ci xel nga génne noonu, génneel leneen li des, loolu lañ soxla, parce que bii du fi nga dagge bi aussi bii waaw. Déedéet déedéet, ànduñu, des na, génneel leneen li des rek moo gën, ndax xala lépp dañoo bëgg mu doon ci sutura ak dal, ndax ñun lii rek lañ soxla. Waaw, kuy wax dëgg nga baal ñu, dégg nga. Xool bi lu mu ci bokk rek moom neex naa waxal moom mel na.
Fii amul problème.
Moom dëgg rek la ñuy dund moom, waaye boo ñu bëggee teg xel ak leneen du sotti. Waaw, kuy jéggalee ko baal.
Léegi des na.
Léegi yaay xool nag ñu wër wala nga génnewaat lépp rek. Non, non. Déedéet, ñun duñ mën a wër ni nga def nii, da nga koy eggale rek lépp wër. Nga xam nga dëgg la Yàlla bëgg. Parce que fi mu ne nii am nañ droit génne leen ne bagage yëpp ñu jàll ko fee di fouiller benn par benn, waaye nag loolu laay bañ. Waaw, déedéet, dama ne loolu laay bañ, li war a génn yëpp bu génnee xam naa ma tax ma ne xam naa na mu tolloon fi mu ne ak fi ñu ko libéré yeeg li ci des ak yëpp. Léegi li mu bëgg mooy jeex na, lii rek la. Ah, jeex na, lii rek la. Voilà, léegi jëlal foo dugal lii. Yaa moom lii. Loolu lu mu def?
Andi xool, andi la, andi la, andi ko, andi ko, xool ma.
Ma xool loolu. Non, non, loolu kii bi. Tegal, tegal loolu ci suuf. Dugalal ma lii yëpp fii.
Fi dara du lii rek moo fi nekkoon, dencoo fi leneen. Ah de, da ngay wax ak ñun nag, parce que comme noonu nga maa wax ni dëgg ba tax ni ma dawal lii, nunguma koñ bi kenn ñëw, nunguma fii benn débarquement am, ndax xam nga kilifa nga. Waaw, dégg nga. Waaw, léegi del leneen loo yoroon, téléphone boobu noonu simple bi, yoroo leneen? Ah, du xaalis du dara, yoroo xaalis, gisuñu fi xaalis di lii daal lan gis, yoroo benn dërëm, xaalis na leer fii. Waaw. Waaw, nekk déet, damaa bëgg mu leer fii ci sa kanam kay bala ñu naan damay leer sax foofu du yooyu yëpp du ci am. Damaa bëgg mu leer ci yow, damaa bëgg mu leer ci yow bala ñu naan lii moom lii ak maa moom lii moom xàmmee nga ko. Ah waaw, xamoon nga nu mu toll, am ma compte rek ba pare ba mu leer ni lii la. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett.
Mooy boole bi ak jëm dagg.
Juróom ñett, juróom ñeent, voilà, juróom ñeent. Dugal leen ko ñu wax. Waaw, loolu kii na, loolu kii na, ah loolu baaxul kii.
Non, xam nga tax ma xalaat.
Juróom-ñeenti paquet la ak lii. Lii nag moom xawma mën na kii am déet. Kon juróom-ñeent bu ci lii bokkee muy 10. Lii moom daa mel ni paquet bu tas la. Kon muy 10 leer na. Waaw, amul xaay, amul dara, lii rek la. Yaa toog ñuy xool, lépp leer na. Voilà. Nii kon day yegg muy 10 rek, boobu day complété bi. Jeex na.
Lii na dem.
Lii doon gis, lii amul xaalis, amul dara. Laay voilà. Yooyu mën na ko yooyu.
Lii galaay yi muy tàkk Lii galaay yi muy tàkk.
Lii day dem.
Non, tànk bul expliqué waay.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Ginnaaw bi ñu jëlee loolu ci kër gi nag, mu toll ci 10 kilo yamba, ci lañ ànd ak moom, dem ak moom Baye Fall ga, enregistré ko nag. Li mu fi indi, enregistré ko ba xam ko, ci lañ wëlbatiku nag jébbal ko commissariat bu Jannatul Mahwa, ñu fas yéene ko jàllale ci procureur. Incha Allah rabbi dinañ leen ko toppal ba lépp luñ ci xam rek des na leen ko dégtal ci site bi.